Seet waa Kër Sëñ Ndoye. Ren ñu commencé par présentation yi. Man Mor Ndoye laa tudd, nekk étudiant en master de sciences politiques ak aussi en même temps nekk étudiant en master 1 paix sécurité. Si cadre peut-être waxtaan bi jamono yële passé, waxtaan nañoo ak suñu papa Baylam Ndoye, moo ngi nii toog. Démb rek su guddi ñoo ngi doon waxtaan ak tànn asu, mais comme tey yéen a ñëwal seen bopp aussi, baax na ñu jël kàddu wax si côté bi nga xam ne moom la jeunes yi peut-être gën a impliqué wu. Ku ne xam na ni actuellement implication jeune fi mu ne nii commencé na. Li impliqué jeunes yi wala li nga xam ne mooy dajale jeunes yi actuellement nii si période de vacances mooy nekk si ASC ak yooyu noonu di si dox. Boo xoolee tey jeune Kër Sëñ Ndoye, li leen mën a lié ñoom ñëpp mooy football. Ni ñu koy waxee ne terrain la jóge sànq nii, ñoo ngi fa bàyyi équipe ba ñuy entraîner. Donc nag Kër Sëñ doon nañ waxtaan tànn su démb, maam Kër Sëñ li manqué si wàllu jeune bëri na trop, parce que bu leen umpalewul, yaakaar naa ñoom ta Awa Doucouré mi fi toog war nañoo xam histoire de Kër Sëñ Ndoye si wàllu terrain de football. Parce que terrain de football bii nii nekk suñu ginnaaw, bi ñu koy nangu, Lamine Diallo moo nekkoon maire zone, moo nekk maire zone nord. Yaakaar naa dossier boobu noonu ñoom ñu nekkoon sa maire war nañ koo xam. État nangu na terrain Kër Sëñ Ndoye, jox ko waa SDE. Accompagnement bi nga xamante ne moom la ñu waxoon ni dinañu ko accompagner, boobu ba léegi ñoo ngi daw si topp, mais à chaque fois duñu am dara, lu duñu am benn issue, parce que à chaque fois bu ñu demee bind leen lettre ñëw nangam nangam, yow la ñuy wax. Li ñuy wax mooy yéen ñi ne dëkk Kër Sëñ Ndoye, wut leen terrain, wut fi espace boo xam mën na ngeen faa football, ngeen ñëw wax ñu ko. Et que man jàpp naa ne loolu noonu buñ ñu ko dee wax en tant que des étudiants, en tant que des intellectuels, ñun xam na ne carrément ñi bëgguñu ñu accompagner, parce que tey quartier yi ñoom ñoo ki nga xam ñoo ko gérer, ñoo ko yor. Liy dox si quartier yi xam nañ ku ne xam na ni quartier day am espace jeune. Kër Sëñ Ndoye amul espace jeune, amul espace vert. Yooyu yëpp nag doon ay manquement yoo xamante ne jeunes yi soxla nañ ko, mu doon loo xam dafa manqué Kër Sëñ Ndoye. Ñun tey jeune Kër Sëñ Ndoye, li nga xam ne moom la manqué dëgg-dëgg si wàllu infrastructure, si wàllu football, terrain de football boo xam ne mën nañ faa footballee la. Parce que amoon nañ terrain, mais terrain état moo ko jël jox ko waa SDE, te ku ne xam ne SDE société privée la. Buñ ñu bëggee jox terrain de football, yàggul si ñoom. Buñ leen daggaloon fii terrain neen 100 millions lañ koy jaay, mën nañoo jox 100 millions pour jënd terrain. Mais nag li si des mooy tey peut-être ku ñu accompagner ñu mën a acquérir suñu terrain boobu ñoo xam ne nangu woon nañ ko. Ku ne xam na ni yéen ñi fi toog xam ngeen carrément jeune moom li ko lim gën a bëgg mooy fu mu football wala leneen. Loolu moo ne mën a yàggal fu ne. Premier point bi nga xamante ne daal mooy suñuy manquement mooy wàllum terrain de football. Te démb yaakaar naa temps asum bi final bi fi am, moom lañ ko parrainé loon, moom lañ ko marrainé loon. Ban fa demee aussi terrain ba fan doon fa ñuy def suñu camp yi nii actuellement, borom kër ga moo ngay fondement. Kon ça veut dire que ñun balaa nawetaan commencé sax mën nañoo ñàkk terrain bi nga xam moo la ne te ASC baa ngi ne ñun fere suñu xaalis bu bëree bëree bëri. Actuellement ginnaaw suba la démission yi war a jeex. Ku ne xam na ni jour boo ko jëlee koñ pour indi ko koñ pour mu jouer, di ngay fere xaalis bu bëree bëree bëri. Loolu nag ñoo ngi ko doon fere boobu ba léegi, mais actuellement ñi wax ak yéen nii xamuñu ba xam ñun su nawetaan dina àgg comme ni ñu ko bëggee wala déet, parce que déjà manque de terrain boobu noonu moo fi mooy problème majeur bi. Te borom kër gaa ngi fondement, te bu fa xasee fondement moo alalam da koy nangu. Donc loolu mooy premier point bi. Deuxième point bi aussi wax naa leen ko, mooy que ASC baa ngi si ginnaaw. ASC la Kër Sëñ Ndoye la boo xamante ne tamit ñun buñ gëstoo Baye Am Ndoye mi la ñu gis ak keneen ak keneen. Maam ASC Kër Sëñ Ndoye amu, wax naa ko bi mu ñëwee bëgg dem, nee naa ko carrément Kër Sëñ ñun amuñu député, amuñu maire, amuñu ministre. Liñ am mooy Baye Am Ndoye mii. Heure buñ ko soxlaa tamit bu ñëwee si moom mu jàpp ci. Kon nag tey bu ngeen fi ñëwee war nañ leen a seedal lool yéen aussi tamit ñu bëgg.
Di dalal sunu gan yi nga xam ne ñoo fi teew tey ci Kër Sayib, di jiital ci nuyoo bi honorable sunu yaay, sunu xarit Adja Awa Doucouré bu zone nord, di ci teg le président Malay Seck, notre frère, moom tam di sama président wa xarit Maam Say Laay, macha Allah, di ci teg Alaaji Njaga Wàdd, notre frère, di nuyu Gora Gueye ak délégation bi ñu àndal yëpp. Ku lim juum.
Mais ñu ngi nuyu ñëpp, di leen dalal jàmm, macha Allah, di kontaan di ñëw bi ngeen fi ñëw tey seet si jeunesse su Kër Seyib. Di sant Nafi mi nga xam ne moo nekk ci le président Ablaye Dieye, comme ni ko xale yi waxee léegi, macha Allah, liñ fi jàmbat yëpp ci seeni problème, defe naa asaka bi sax waxuñu ko, parce que man dama leen di fréquenter au niveau du nord, di taseeg yéen ci siège APR, di taseeg yéen ci campus yi. Mais defe naa lii ñu fi souligner, jeunes yu bari dañ koy jooy, mais rawatina Kër Seyib ci zone nord. Yaakaar naa nag Kër Seyib dañ ko xawoon fàtte, mais li ma leen ko waxee biig ci guddi, presque waxtaan nañu ba ak ñoom ba 23 heures et quelque, ñu may wax seen li ñu bëgg ak li leen naqari ci Kër Seyib ak li ñu manqué ñoom jeunesse bi. May interpellé nag directement monsieur Ndiaga Wade ak mon frère Malay Seck, ndax yaakaar naa ne lii xale yi jooy nii, boo mënul lépp it am na loo ci mën. Ñuy xaar nag gan gi ñëw di président Ablaye Dieye. Su fi accès, incha Allah, dinañu jottali seeni mébét, ndax ay nitam a ngi nii toog. Te man mi fréquenté Ablaye Dieye, xam naa ne su la neen dina leen jàppale, te dina leen jàppale, ndax wax naa leen ko biig. Man mii di wax ak yéen, dama yor fondation, présidente fondation Sopp Sëñ Babacar Sy, mu di ma dimbali chaque année bu gàmmu jotee. Kon su ma nee jàpp ci lii ngeen di jooy, yaakaar naa dina ko jàpp. May santaan nag jeunesse su Kër Seyib, parce que c'est pas évident ngeen toog fii, ngeen toog tey di wax seen naqar, ndax élection jaar na fi, jaaraat fi depuis 2009, ñu ànd ak APR, ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Chaque élection Kër Seyib, je crois que gagné pour Benno Bokk Yaakaar. Kon nag jot na APR, Benno Bokk Yaakaar delloo leen njukkal, parce que d'habitude damay faral di wax, mbër mi daan doo ko jëndee mbër mi la dul daanal. Ma ne jot na tey APR delloo njukkal wala Benno Bokk Yaakaar delloo njukkal jeunesse su Kër Seyib. Madame Awa Doucouré, honorable, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu dimanche ci kattanam ak mbaaxam, ndax Yàlla rek mooy maye. Nit mënul may moroomam, Yàlla rek mooy maye. Yàlla muy maye nag, ñu ngi koy ñaan ndam lu sedd guy, APR am ndam ba lii ñuy jooy tey ak di ko naqarlu mu faj ko. Parce que damay d'habitude dama daan wax fii, jigéeni Kër Seyib, benn jigéen gënu leen a góore ci monde politique ak njaay ci marché central. Wax naa ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Xëj na am na lu faju, xëj na am na lu fajuwul, mais bu ñu ñaanee Yàlla tey ba élection yi passé, lii ñuy jooy, man su ma génnee ci biti dinaa mën a yëkkati sama kaw, sama baat ca kaw, ne Kër Seyib, heure bu élection jotee ñu voté leen, te du ngeen ñu amal benn solution bu ngeen fay def. Loolu dinaa ko mën a kaas. Mais nag ku mënul gañe, mënoo taxaw fenn di fëgg sa dënn te sa li nga war a def defoo ko. Maa ngi interpellé waat madame Awa Doucouré. Lii ñuy jooy, jigéen ñi, yaay seen yaay, yaay seen sœur. Kër Seyib defe naa ni kenn gënu la fee bokk. May ñaan Yàlla lii xale yi di kaas fi ak jigéen ñi di ko ñaan, nga jottalil ñu ko. Bu ñu Yàlla mayee ndam ba nga mën a taxaw tey jii nekk honorable député, bëgg nañu nga fàttaliku Kër Seyib, parce que Kër Seyib mosuñu bàyyi APR, mosuñu bàyyi benn yoon APR ba mu sosoog léegi. Kon nag jot na tey Benno Bokk Yaakaar jàppale Kër Seyib. Maa ngi sant Nafi bu baax, Nafi Njaay Daabaay, maa ngi lay sant bu baax, parce que tam politique nii rek la, yokkute la mais du wàññi. Man Ablaye Dieye sa responsable la, mais Benno Bokk Yaakaar ñoo soxla. Ñu génnoon génn bu sori tey, defe naa ne gannaaw Yàlla sa jëmm ji moo tax nit ñi daje fi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di sant présidente femme muy Ndeye Codou Fall. Je crois que depuis 2009 bi APR taxawoo ba léegi, maak moom ñooy ànd di liggéey au niveau de Kër Seyib. Lu ne indi nañ ko fi, lu ne wëri nañ ko fi, lu ne dajale nañ ko fi. Kon Ndeye Codé, maa ngi lay gërëm di la sant. Fall Maysa, musoo maa bàyyi benn yoon. Maa ngi lay sant ñi fi daje ñëpp nag, di jéggalu ci kàddu yu gudd. Ami Ndiaye, maa ngi lay sant di la gërëm, di gërëm Sukay Gay mi fi teew moom tam. Wax dëgg Yàlla, bu jotaay bi ñu def ko ci buntu këram te yéex na ko yëg. Di sant xale Kër Seyib yëpp, jeunesse bi, maa ngi leen di.
Ci suñu yaay honorable Awa Doucouré, macha Allah, moom li mu blanc sax dafa rafet nag. Yaay booy, tàccu leen honorable bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu suñu frère, sama ndijaay, ah, Ndiaga Seck, ma lay Seck, parce que Ndiaga Seck mooy xaritam.
Di nuyu Ndiaga Wade, di nuyu toute la délégation yi mu àndal Benno Bokk Yaakaar, waaye di nuyu aussi Doudou, xaw ma fan la réer. Donc di féliciter aussi Nafi, borom Kër Seyib, la lionne de Abdoulaye Dieye bu Kër Seyib. Yow Kër Seyib, ku fi dugg ku nekk dalay tàggu ba pare. Local yi liñ fi jot a am yëpp, yaa ko liggéey ak mbooloo mi topp ci sa ginnaaw. Kon ñi ngeen jaajëfal waa Kër Seyib, ñi ngeen wóoloo Nafi mii, wóoloo ko président Abdoulaye Dieye. Waaye nag di jaajëfal Tafa Ngiraan ak sama frère Djibi, le lion du Nord, ak Amadou Diouf, waa Siggi jot na, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di leen wax nag Kër Seyib, élection yi ñu dem dafa sensible. Am na ki représenté jeunesse bi wax na ay doléance am, waaye loolu yëpp li koy mën a faj mooy carte bi ngeen di voteel suñu yaay honorable, mu permettre ko bu toogee fee ca assemblée dina mën a dóor loxoom ci taabal ji pour défendre intérêt waa Kër Seyib. Di leen ñaax nag ngeen farlu bu baax, parce que élection yi jigéen ñi yéen a ko moom ak jeunes yi. Te bii sax nag feuille yi dafa bëriwul nag. Ah Ndiaga, waaw, dafa naa ni tànn bi dina gaaw, ngeen teel a jóg, teel a voté ji. Buy taw sax dañ leen di ñaan ngeen dem voté ji, ndax loolu mooy fal suñu yaay ji, loolu mooy dimbali liggéeyu président Macky Sall. Parce que su ngeen xoolee ba opposition gagné élection yi day metti. Li dal France moo ñuy dal. Macky Sall loi bu mu teg assemblée bañ, te loolu jëmalewul dëkk kanam. Kon yoon la woon, defe naa ne ñu xam importance élection yi ñuy jëm, lu am solo la ci askan bi. Waa Kër Seyib, ñun suñu xel dal na, ndax xam na ni Benno Bokk Yaakaar fii ñun ñoo moom Kër Seyib. Kon maa ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal suñu sœur Astou Ndoye, macha Allah, kàddu yi rafet na, mais di gën a ñaax toute la jeunesse ni leen jàpp leen rek, ndax président Abdoulaye, président Macky Sall, askan bee ko tax a jóg. Ñuy moytu nag discours yi ñeneen ñi di def ci mbirum ñaari tur yi. Ngeen xam ni président Macky Sall bu leen àndoon ak ñoom, kon discours beneen lay teg. Yooyu la ñuy utiliser di nas askan bi, ndax loolu la ñu utiliser woon ba gagné local yi. Kon da ngeen di bañ loolu. Bu ñu waxee dund bi dafa cher, inflation mondiale la, adduna bi lépp a cher. Bu ngeen jëlee butéelu dëwlin litre au Sénégal mi ngi jar 1500 et quelque, bu dee France 3000 et quelque, te benn litre nga siy jënd. Pour vous dire que Macky Sall mi ngi subventionné lu mu mën. Kon nag dañ leen di ñaax, voteel Macky Sall mooy carte bu baax bi, mooy fal suñu yaay Awa Doucouré. Kon jërë ngeen jëf.
Ak ñi ñëw ñëpp di jàppale Benno Bokk Yaakaar, je pense que amul kenn ku ciy tricher. Saa su ne boo nekk ci terrain bi da nga daje gars yi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla defal ñu ndam le 31 juillet 2022. Bu ñu jógee ci loolu nag, sunu kàddu dañ koy jëmale ci jeunesse bi. Et mon ami, mon cher étudiant en sciences po, en sécurité et paix, moom mi yor kàddu jeunes yi, ñoom la ñuy gën a waxal, parce que dëkk bi instant yi lépp lu ñuy def ñun, c'est pour préparer la relève, parce que yéen yéen a jël suba. Bu nee plus de 70 % de la population sénégalaise compte moins de 30 ans, kon ngeen xam ni ndaw ñi am nañ ci cër bu rëy rëy rëy. Lépp lu fi yàqu bu subaa ndaw ñi la yàqul, lépp lu fi baax bu subaa ndaw ñi la fi baaxal. Kon benn conseil rek laa leen di jox: ngeen dugg ci politique bi, bañ ko sofantal, bañ ko bàyyi mag ñi, parce que ci biir mag ñi aussi bari na ñuy yàq, bari ñuy salfaañe xel yi, bari na ñuy calomnier, bari na ñuy wax lu dëgg, bari na ñuy defi pexe ba bëgg jël nguur gi. Kon waru leen a seetaan kenn di nekk ci politique bi ngeen toog ne naan intéressé wuñu politique. Ku mu intéressé wul, nit ñi politique ci sa kaw. Bu loolu weesoo, doléance yi fi ngeen fi wax, man tam dégg naa ko. Bi ma ñëwee Kër Seyib ci élection locale yi, nekkoon candidat gox yu bees, déggoon naa yooyu jàmbat. Mais dama leen di delloo ci mbir mi ba tey: jël leen seen i responsabilité, jël leen seen i responsabilité, parce que moo leen dëkk ci dëkk bi.
Juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, fekk fi baax. Fii ku xam Kër Seyib xam ne suuf soo footballé tewu leen. Bu fekkee maire bi moo koy joxe, ngeen dem exiger ko, parce que maire bi fu nekk moom koñom ASM am nañ terrain muy footballé. Maire Lamine Diallo, donte ñoo bokk tey lu ñuy défendre, ASM am na terrain footballé. Medina Fall am nañ terrain footballé. Mënoo ni ma ku suufu Kër Seyib yëpp mu leen fi am terrain boo leen mën a footballé. Loolu c'est même pas à négocier. Dem leen ba ca maire ba, ngeen laaj ko suuf, mu jox leen ko. Boo leen ko deful, ngeen ànd ak seen i kilifa. Bu ko mun kilifa yi mënul porter combat boobu, ngeen dem porter ko seen bopp. Loolu ba tey mooy que engagement citoyen, engagement politique mënutul ñàkk, mënutul ñàkk. Waxuma ko nag parce que dañu bëgg ay voix, dañu bëgg ñu voter ñu moo tax may raay raayal. Non, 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 li ngeen fi wax daf maa metti. Te ñun bu ñuy politique, askan bi moo tax ñuy politique, leneen taxul ñuy politique. Politique bu ci askan bi mënul gis boppam, amul benn njariñ. Kon je vous encourage di wax ni ngeen dugg ci langue politique yi, yéen a xool boor boo leen di féete, mais ngeen féete ci boor boo xam ni boor la boo xam ni fi la mag ñi féete. Ndax en général mag ñi moom, dinañu li xale di nit ñi wax, mag dina toog ci suuf di gis lu sori, xale yéeg ci kaw di gis dara. Kon souvent mag ñi dañuy wootee jàmm, wootee paix, woote sécurité bi ngay wax, wootee loo xam day defar te du yàq. Te man foofu laay woo sama moroomu jeunes yi. Maag yéen même génération la, même classe d'âge la. Donc man de, képp ku ma gis may jàppale Benno Bokk Yaakaar, sa xel war naa dal, parce que chef coalition Yewwi suñu xarit la, ñoo jàngandoo université Gaston Berger. Te bu ma identifié woon tey ci idéologie am tey, na ngeen si du ma jàppale Benno Bokk Yaakaar. Li ma ko may nag, c'est parce que pendant 21 ans j'ai vécu à l'étranger. Bi ñu jógee université Gaston Berger, dañoo dem université Genève, jógee université Genève dem Londres. Diggante Londres ak Genève fa lañ dund 21 ans. Kon kenn gënuma mën a décrypter le message politique. Ñenn ñi ci ñoom, ñu ci bari dañuy waxi wuti pexe rek ba nekk ci nguur, ñu ci baree bari. Mais képp ku jógee bitim réew gis président Macky Sall li muy liggéey, di nga xam ni kii ku ko jàppale mu dem. Li ñuy soxla nag, soxlawul instabilité, soxlawul violence, soxlawul agression, soxlawul perturbation ci 2 at yii ko dese. Ginnaaw 2 at moo ko dese, dañu bëgg accompagner ko, jox ko une majorité confortable, parce que Sénégal démocratie am ak institution am dëgërul dëgër goo xam ni war nañu mën dund cohabitation. Amérique gis ngeen ci jafe-jafe am, France gis ngeen jafe-jafe am, yeneen dëkk yi jafe-jafe am ci cohabitation. Ñun suñu doole attanul cohabitation. Ndegam assemblée boo xam ni am na président, am na fa majorité déjà, fa ngay gis problème yëpp, xeex, xuloo, saagante, dóorante. Waxul la assemblée boo xam ne président amatu fa majorité. Kon ce sera un chaos institutionnel, te loolu lépp ñu dañ ko war a moytu. Kon di wax ni yaa Kër Seyib Ndoye, ñun ñëwuñu vraiment man dey pour ñu diggee, parce que wax naa leen ko sànq, problème mu terrain boo leen ko bëggee, da ngeen ko ñafal seen bopp te da ngeen koy am. Nit ki lu mu dogu ci suufam dina ko am. Mais di wax, di yee xale yi ci les réalités de l'heure, les enjeux de cette élection. Enjeux yi mooy c'est la sécurité qui est mise en jeu, c'est la stabilité du pays qui est mise en jeu, c'est le devenir du pays qui est mis en jeu. Te loolu duñ bàyyi kenn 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 manipuler ñu ba jël ko di ko fooye, duñ ko def. Kon foofu laay woon ndaw ñi di wax ni pour rien que pour ça rek, la liste Benno Bokk Yaakaar mérite d'avoir plus de 90 % le soir du 31 juillet 2022. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa taala.
Di jiital ci nuyoo bi sunu tonton Baye Dame Ndoye, di ko sargal, di ko jox màgguwaayam bu baax a baax, macha Allah. Di nuyu aussi honorable député, sunu mama Awa Doucouré, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu aussi président Malay Seck, président Gora, président Ndiaga Wade, ñu ngi lay ziar yow bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi madame Astou Ndoye, macha Allah, jàmbaaru Macky Sall yi. Di nuyu sunu coordonnatrice de la zone nord bu Ablaye Dieye, madame Oumou Kébé Sall. Di nuyu Amadou Diouf, le lion de Ablaye Dieye de Kër Issa. Di nuyu aussi Moustapha Ngiraan, le stagiaire de la zone nord. Di nuyu Djibi Dieye, le lion de la zone nord de la jeunesse de Siggi Jotna. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, macha Allah. Di nuyu waa Kër Sëñ Ndoye, di nuyu femmes yi, macha Allah, femmes yëpp maa ngi leen di nuyu. Jeunesse bi tamit di leen nuyu, di leen jaajëfal, di kontaan si ñëpp daal. Dérangement bi ñu am toog ci ngoon ba tey, ñu toog fii di xaar sunu gan ñi. Li ñëpp wax rek laay wax.
Di wax ci élection bi, enjeu bi ci nekk. Dëgg la, opposition bi stratégie bu nekk ñu ngi koy teg, tegoon nañ ko ci local yi, yàq xelu nit ñi. Mais bii damaa bëgg na ñëpp yeewu, jeunesse bi, di ci femmes yi, di ci suñu waajur yi, na ñëpp yeewu te xam ni président Macky Sall ñu jox ko majorité mooy suñu noflaay ñun sénégalais yi. Moo fi indi bourse familiale, tabax fi hôpitaux yi, autoroute à péage yi, lu ne def na fi, et cetera. Di nuyu ñëpp nag, di wax aussi di wax ni yéen jeunesse bi, waa Kër Seyib Ndoye, maa ngi leen di ñaax samedi suba, bu dee femmes yi na ñëpp nduggi ci ngoon gi, fajar teel ñu jóg ndugg dem ci urne bi, tànn carte bu baax bi, carte marron beige bi, sànni ko ci urne yi. Jeunesse bi yéen kazaalika noonu, na ngeen teel a jóg ñëw sànni seen carte, ñu jox majorité bi Macky Sall, mu am assemblée nationale majorité, ñu mën a fal sunu yaay ji Mama Awa Doucouré. Bu boobaa lépp lu ñu metti woon dina ko saafara. Zone nord dañoo am sens, ndax lii fi am nii musu fee am. Tey dañoo investir ñoo xamante ni ci zone nord la ñu nekk. Tey jii Mama Awa Doucouré kenn du ko laajte, du réer fenn. Tey jii sunu soxla buñ ko amee dañuy dem ba ci moom jooy ko ko, bu demee ca kaw jooyal ñu ko, indil ñu ko. Wax bi yépp loolu la. Nañu jël sunu carte yi jox ko président Macky Sall, fal sunu yaay ji mu ñëw jàppale ñu ci sunu dëkk bi. Waaw, nguur kenn du xeex ak moom, te opposition bii baaxul. Ku ko fal billaahi say rangooñ ngay fal. Waaw, nañu fal Macky Sall mu jàppale ñu sunu réew. Kontaan naa la, sama xol dafa sedd.
Di nuyu bu baax itam sama rak, sama doom, sama wóllëre, soxna Astou Ndoye. Mu jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxol jeunesse ci kër Seyib Ndoye yëpp ak jigéen ñëpp. Di nuyu itam waa Siggi jot na, ñoom ñi nga xam ne ñooñu yombal opportunité bi. Leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di jaajëfal, di nuyu Malay Seck moom mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo liggéey liggéey bu rëy bii, di ñu jàppale ñun ñëpp. Di nuyu suñu frère, suñu doom Gora Gueye, Njaga Wàdd, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax li fi xewoon ñu jàll ko, defe naa ne lu ñu rëccu la ñun ñëpp, ndax kenn ku nekk topp nga sa xol, def erreur de choix ba tax kenn ku ci nañu dispersé woon. Waaye nag tey moom dañu naan alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu Yàlla dajale waatee lépp ci loxol Macky Sall. Ñuy nuyu son excellence, di ko sant, di ko gërëm, moom mi nga xamante ne moo am xol ak dalu rassemblé waat njabootam, gën gaa rafetu rassemblé. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko jaajëfal, ndax ku ne xam na ne booloo ci la yiw nekk, ci la lépp nekk. Ma dikk itam di nuyu sama sët yi, sama doom yi, te xam ne di leen xamal rek ne ñay buy xàll bawal doom yaa tax. Moor, maa ngi lay nuyu, nga yóbbaale say morom yépp, di leen xamal ne leen man lii bu ma ciy dugg fas yéene jaamu soxlay askan yi, fas yéene jaamu soxlay ndaw yi moo ma ci tax a dugg. Waaw, ndax am na ci loo xam ne lii boo ko defee mën cee jaamu Yàlla, waaye am na ci loo xam ne boo ci duggee mën nga cee yàq. Man nag damay ñaan ci Yàlla ngeen jàppale, ñaan le ma ba lépp lu ma ci dugg, lépp lu ma ci taxawee, mu nekk loo xam ne sama jaamu Yàlla lay doon, waaye du nekk leen safaan ba. Li ngeen wax yépp ak di ko jàmbat dégg nañ ko bu baax.
Comme ni ko président Malay Seck wax itam, loolu maire bi la war, parce que waruñu war a toog fii sax ba nëga ni ngeen di xalaat loolu wala di ko jàmbat. Premièrement ci ñi fi nekkoon, deuxièmement ci ñi fi nekk. Yaakaar naa ne loolu waruñu ko woon sax seetaan, parce que lu mu gàtt gàtt am na lu ñu fi def. Moment bi ñu fi def nag, lu mu gàtt gàtt am na lu ñu fi voté. Kon bu fekkoonte ne loolu soxal na leen, waroon nañ cee boole li nga xamee ne waroon nañ ko boole seen li nga xamee ne moom la conseil yi war a voté. Ndax buñ ko jàmbatoon ci conseil yi, xëj na dañ leen ne ñun kat nangam ak nangam li dégg nañ ko ci conseil boole leneen, waaye dégguñu benn yoon ñu boole ko ci seen bilan. Ñoom kañ li ñu doon def mooy nañu lijjanti loo xam ne mu génn ci suukaru koor yi, nañu lu ñu lijjanti mu génn ci tabaski ji, lu ñu lijjanti mu génn ci leneen. Te tey yaakaar naa ne am naa yaakaar ne dégguma fenn fan foo xam ne fii fu ñu séddalee suukaru koor wala fu ñu séddalee affaire tabaski wala leneen. Donc kon budget boobu ñu wote woon, pour man am naa yaakaar ne njott naa njott rafet ni mi ngi ci seen électoral, ñuy defaree seen électoral. Boole ci ay bi nga xamante ne moom la ñu leen di woowee suba su ne, il est temps que ngeen xippi seen bët, xool xam fi ngeen teg seen tànk, parce que kaay xeexal ma, kaay xeexal ma, foo toll bala ngaa dem di gay xeexi, war ngaa xam fa ngay teg sa tànk ak nang lan nan la ak naka la. Waaw, jël la nga yor, sàng ba mu jekk, defar ba mu jekk, teg sa gannaaw, génn njabootu jàmbur ci biti, yaakaar naa ne xel nanguwu ko te itam rafet.